Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yeeg am di jàmm yi, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax a baax a baax, ku nekk ak sa tur ak sa sant, waaye tamit ku nekk fa nga toog ñu ngi naan la asalaamaaleykum wa rahmatulahi rahmaani rahim. Alhamdulilah, alhamdulilah, santaat nañu Yàlla bu baax a baax a baax, dimbali gim ñu dimbali ba ñu teewaat ci barab boppam yi, waaye tamit di ko santaat bu baax a baax a baax a baax, dimbali gim ñu dimbali ba ñu teewaat ci barab bi nga xamante ne nag mooy plateau bu yànj bi saa su ne. Waaye tamit comme d'habitude ñu koy baaxoo di waxee, ku nekk ñu ngi lay jaajëfal, waaye tamit di ñaanal ñi nga xamante ne nag ñoo nekk ci lal hôpital yi, di leen wax ni Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp ba ñu tane, waaye tamit di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di wax ni Yàlla na leen fi Yàlla génnee ba nga xamante ne nag tubarkàlla masàllaa dootuñu fa delluwaat. Waaye tamit saa su ne comme d'habitude ñu koy baaxoo di waxee rek, ñuy ñëw ci émission bi nga xamante ne nag émission mag bi, waaye tamit tey spécial boo xamante ne tubarkàlla masàllaa bëgg nañ seen i bët ngi muy bees, waaye tamit muy doon loo xamante ne tubarkàlla masàllaa heure bu ñëwee rek ngeen ni xam ni ñëw na. Waaye nag émission bi nag du ma ci wét benn yoon, ndax ki may àndal moo tax te dama koy bàyyi mu présenté wu wane talaam ko koy laay wooyee nag, moom laay dippee borom juróom-ñaari maam yi jóoba jubba ndeysaan, muy fu gëri borom parcelle. Waaye su nekk nag ma koy jaajëfal bu baax a baax a baax ci plateau bi. Waaye chers internautes, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen wéy di continuer tamit di abonné li nga xamante ne mooy suñu plateforme digitale yi. Ñu ngi fépp, ñu ngi YouTube, waaye tamit ainsi que ñu ngi Instagram, ñu ngi Twitter, ku ñu bëgg am fépp ñu ngi foofu, ba TikTok sax ñu ngi waaye ñëw incha Allah rabbi. Téléchargé leen application bi Sunugal 24. Waaye doom day nag damay ñëw daal lay nuyu, doom day siyaar naa la.
Mu fay naa la doomu Tiwaawan gi, amaat mbégte ak contentement bu mag a mag ànd ak yéen téléspectateurs yi Sunugal 24. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen bëggee bu wér a wér ba xam yéen a ngi am jàmm, kontaan ak mbégte saa su ne nu ñu koy defee. Ñu ngi ci spécial plateau Tamxarit. Tey ku ne Tamxarit mooy at bu bees ci weelu ci atum jullit yi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaan Yàlla nañ ko teewee ay déwéni déwén yu bari. Poche yi nga xam ne xaw nañoo oyof, Yàlla na ko Yàlla def diisal ko, macha Allah. Képp koo xam ne yaa ngi ci lalu hôpital yeeg ñoom seen, Yàlla na ci Yàlla génne, Yàlla ñëpp am jàmm, Yàlla dolli ñu sutura moomu.
Ayca mi ngi noonu saa su nekk nag, waaye tamit ñuy jaajëfal bu baax a baax a baax ñi nga xamante ni ñoo ñuy baaxoo dañuy suivre fii ci spécial Tamxarit bi. Tamxarit nag tubaarkàlla ku nekk xam ne ni ñu koy waxee rek day bokk ci dippee li nga xamante ne nag mooy at mu bees ci atum jullit yi. Waaye nag mu doon loo xamante ni saa su nekk dañuy ñaan Yàlla na Yàlla def jàmm ci biim réew. Waaye tamit Yàlla na Yàlla sotti jàmm ci réew mi. Yàlla na saawaan baawaan. Yàlla na doon at mu neex, waaye tamit Yàlla na doon at mu ànd ak xéewal. Mu cëkk mu culu.
Macha Allah.
Macha Allah, mu doon loo xamante ni tubaarkàlla macha Allah saa su ne. Waaye doom day, tey nag dama bëgg mu alaa daw mi. Tey nag dama bëgg ñu jëngal li nga xamante ne mooy spécial plateau, ndax ñi lay seetaan ñoo tax.
Ndeysaan.
Téléspectateur Sunugal 24 bëgg nañ saa su ne bu ñu ñëwee ci cëppaandaw bi rek ñu leen koy bégal. Ndax nee bu ñu tegee fii yéen yéen a ko waral. Waaye tamit bu ñu nekkee fii di wax ngir seen mbégte moo tax ñuy toog di wax. Bu tax na ku nekk saa su nekk bu ñu waxee rek bëgg nañ nga ciy jàng wala nga ciy jëlee xam-xam. Waaye yéen téléspectateur ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Yow mi nga xamante ne dugg nga yem si suñu vidéo, ñu ngi lay sant di la gërëm. Waaye doom day, yaa ngi nii.
Waaw, gis nga de, comme d'habitude rek, xale bi nga xam ni macha Allah, mi ngi vraiment mi ngi il est beau. Il est beau, xam nga man moom gis nga ma ni ma mel. Ñëpp xam nga dañ koy commentaire chaque jour ñu ne yaa dàq, yaa dàq Mansour, yaa dàq, xam nga moomu gars yëpp. Parce que man moom vraiment macha Allah il est beau.
Ah, il est beau.
Waaw.
Ndeysaan. Ok, mi ngi noonu. Tey daal tey da nga ñëw sànni li nga xamante ne moom mooy xeer say caméraman.
Non, du question sànni xeer sax, mais lu am laa wax. Xam nga moom teyal naa jàkkaarloog ñi fi ne di wax lu dul dëgg.
Ayca, lan ngay wax tey?
Moo daa am benn maire bu ne sama koñ, maire Ndiaye la tudd.
Maire Ndiaye.
Waaw, maire bu fiir.
Ndeysaan.
Macha Allah, maire bi fiir na fiiraange goo xam ne man dafa am benn doom, Aminata. Mais doom ji macha Allah, heure bu ne heure buy génn maire Ndiaye di ko fiire.
Ndeysaan, moom Aminata.
Moom Aminata. Mais Aminata mi ngi nekk ci ngoro macha Allah gu métti, heure bu génnee daw na làqatu dem xool Mansour. Seeti ko lu su fekkee benn 2 minutes daw ñëwaat. Aminata, maire Ndiaye am lu ko métti, woo Aminata ne ko Aminata régleel. Aminata dëkk bi wóorul, régleel.
Ndeysaan.
Heure bu Aminata génnee bu ñëwee mère Ndiaye lu mu bon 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 dina ko dóor mbéj. Mais nag macha Allah Aminata doon na koo xam ni vraiment elle est belle.
Ndeysaan.
Elle est attirante ba buy dem sax ci boutique bi di jënd séddoo naan ko jaay ma séddoo. Macha Allah, mais yaay ji dafa fiir. Moom daal am na lu mu doon joteeg yaay ba benn jour yaay ji tooñ ko. Aminata mer, fekk mi ngi Aminata macha Allah mi ngi sol benn robe, mer daal di daw yéeg ci kaw garab bi toog foofu noonu ànd ak mer gu métti. Mais ci biir mer googu ndeysaan Aminata jet robe rek la dëppoo toog foofu noonu. Pa Ndiaye moo jógee jàq ji ci boppam di ñëw yore bant bi di yogor yogori di yogor yogori di yogor yogori ba aj bët yi rek yem ci Aminata.
Ay.
Dini caas gis Aminata, gis li nga xam ne macha Allah bégal na ko. Mu ne ko waa yow Aminata looy def fii? Aminata ko man de man sama yaay laa doon xuloo ba ma ñëw toog fii. Mu ne ko xaa sa yaay nga doon xuloo. Daal ni caas poos bi ni teel teel 100 000 yi, teel 100 000 yi. Aminata wàcc kontaan gi mu am contentement, wàcc ne yaay yaay de am naa 100 000.
Yaay ji ne Aminata, foo jëlee 100 000? Aminata, xanaa Mansour a ko jox. Aminata, lii wóor. Mu ne ko yaay daal, Pa Ndiaye moo fekk fee, xam nga ba ñu xuloo damay ci kaw garab bi. Pa Ndiaye fekk ma foofu daal, moom daal mun gis ma nii rek ne ma jox ma 100 000 yi, ne ma am. Mu ne ah, Pa Ndiaye moo la jox 100 000? Daal di jël 100 000 ne caas. Yaay ji ci boppam def robb kese dem yéeg ci kaw garab ga toog. Pa Ndiaye jógee fa mu demoon di ñëw. Pa Ndiaye yogor yogor yi, Pa Ndiaye mooy yogor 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 yi ba yem ci mère Ndiaye. Ne waa lii moom poftan la wala pono bu toj la? Ah Pa Ndiaye, yow mère Ndiaye loola jaral lii? Daal ni caas ne jox ko ñetti dërëm, ne ko teel ñetti dërëm yi nga jënd ci lamset.
Kon boobu gënalu ko de. Waa sawar yàlla dinaa leen man de maa am problème, man rek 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 maa am problème, ndax xam naa ne tubaarkàlla kii mu bokkal plateau de c'est saa yi mu ne ko nag cër ñetti dërëm yi.
Nga jënd ci lamset, xam nga ah man kay ah ñi seetaan xam nañ dinañ commentaire xaaral guro moo.
Jàpp nga ni gars yi war nañu xam li ngay wax.
Ah moo doo ma dugal. Mansour nga bëgg mu ñëw fekk ma ci kaw plateau bi yëg may ko, mais du ma ko def.
Ay jëm si saa su nekk ah ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, waaye tamit li ñuy wax rek ah nee nañ seen contentement ak seen mbégte saa su ne moom la ñuy wër, yéen téléspectateur de Sunugal 24, waaye tamit di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Kii mooy Fou. Kii nag mooy Fou. Saa su ne ni ma koy waxee rek, moom tàmm na lii humour, ndax macha Allah turam bi rek dalay daal di yóbbu si li nga xamante ne tubaarkàlla da ngay xam ne kii dafa con. Waaw, moom dafa con, moom yii lay maye, mais Fou.
Waaw.
Ndeysaan, tey de si ne loo xamante ne nag dañoo bëgg di bëggal askan wi, waaye tamit dañuy bëgg di bëggal téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, ndax saa su nekk rek li may wax, Olof Njaay nee na ki tax ngay tax boo goree ni ko yaa tax may tax. Te yéen téléspectateur Sunugal 24 yéenay tax ñuy tax taxee. Ah yow mi nga xamante ne tubaarkàlla macha Allah romb nga vidéo bi dugg seetaan génnaat sax, ñu ngi lay jaajëfal. Ah est-ce que ndax loolu la ñu am? Ndax kii toog di wax, kii seetaan mooy mbokkam.
Dëgg la.
Waaye kii wax tamit kii déglooy mbokkam. Kon baaxoon na ngeen di télécharger application, waaye tamit ngeen di wéy di continuer li nga xamante ni moom mooy suñu chaîne yi. Ah muy Instagram, suñu plateforme yëpp nag laay wax, du jëru samay lépp.
Dëgg la.
Ndax ñu plateforme Sénégal 24 mu ngi ci plateforme yëpp. Ah macha Allah.
Mais fi ñu doon nii de, damaa liw, damaa liw, xaw ma lan la.
Da ngaa liw.
Waaw, maa ngi kat kat yi rek. Damaa liw.
Est-ce que du wax technicien ñu fay la clim boobu?
Xam nga ku tàmmuloon clim. Naaj ji la rey.
Waaw.
Boo toogee nii fi mu doon nii moom damaa liw torop.
Ah Kon xam naa damay mujjee wax gars yi laal fay clim bi rek.
waaw. Sedd naa, waaw.
Sedd nga.
Sedd naa.
Waaye pour tubaarkàlla ku nekk xam ni émission bi dafa war a ala dawme tey.
Dëgg la.
Tey ñuy dalal ndaanaan. Waaye tamit tey ñuy dalal koo xamante ne tubaarkàlla macha Allah ràññee nañu ko. Waaye tamit tey ñu dalal doomu Pikine.
Ndeysaan.
Ndax siège bi saa su ne comme ni ma la koy daal di waxee, dafa doon siège boo xamante ne tubaarkàlla macha Allah bu écran yi tàkkee rek, ci njëlbéen nga ñun ngay gis. Waaye bu ñu demee ba ci biir di nga ci gis nit. Kon siège bi am na borom.
Dëgg la.
Tey nag ñu war a dalal ko xamante ne tubaarkàlla macha Allah bu dee guitare, tubaarkàlla bu guitare sa xol féex.
Ndeysaan.
Waaye tamit léegi léegi dinañ ànd ak moom mu ñuy defal lu neex, yéen téléspectateurs yi ngeen di bëgg, waaye tamit ñun ñuy wéy di bëgg. Ah tubaarkàlla mu doon koo xamante ni tubaarkàlla doomu Pikine la.
Ndeysaan.
Waaye tamit doomu Dakaaru Njaay la. Waaye tamit doomu fépp la. Tubaarkàlla macha Allah dama lay bàyyi rek boo amee loo ci wax nga wax ko, bu ñu paree daal ko dugal ñu daal di commencé ambiance bi.
Dëgg la, loolu am na solo trop moom macha Allah. Ba tax na di leen wax ni mën ngeen wéyale saa su ne di ànd ak ñun ci biir site bu mag bi nga xam ni moo leen di jox information yu mag yi. Képp koo xam ni bëgg nga, soxla nga actualité biir néeg yeeg biir duus yi ba ci suufu lal yi, dina la ko génneel ñoom waa Sunugal 24. Bu ko defee mën nga abonné si plateforme yëpp comme ni ñu koy waxee. Comme chaise bi daa am borom vraiment, te du dalal kenn ku dul ndaanaan.
Dëgg la.
Boo seetloo ndaanaan bu ne jaar na fi, te doo woo kenn ku dul ndaanaan.
Dëgg la.
Bu ko defee ñu xool ko, parce que tey jii fii moom day ala daw mi.
Ayca.
Spécial tam xarit la ñu woote.
Ayca mi ngi noonu. Ah xum rek xum Abdou Xuma ndeysaan guitariste, bu fekkee baax na rek.
Mën na ñëw.
Mën na ñëw daal di dugg si li nga xamante ne nag ci plateau bi.
Ndeysaan.
Ñu commencé. Ñu tàmbali.
Dëgg la.
Ndax tàmbali baa ngi nii, waaye tamit njëlbeenu émission baa ngi nii.
Waaw, ba tey
moom mën na ñëw rek. Ah waaw, bu ko defee tubaarkàlla ñu daal di koy dalal. Waaw, ndax ñi mbim réew tey bëgg nañ téléspectateurs yi di bég.
Dëgg la.
Waaw, bëgg nañu tamit waa Instagram di bég. Waaye tamit bëgg nañ li nga xamante ne tubaarkàlla macha Allah moom mooy waa YouTube di bég.
Ndeysaan.
Ndax instant bi dañoo bëgg saa su ne képp kuy seetaan si suñu plateforme yëpp fu ñu mënta nekk rek ngay daal di wéy di bég.
Ah tubaarkàlla tam xarit bi.
Spécial tam xarit bi.
Macha Allah.
Tubaarkàlla tey moom Fall war Ah cum noonu fa dama am deuxième solo bu ma war a solo, ndax après dama war a dugg ci biir.
yaay génn fu ne.
Solo.
Waaw.
Ah def yooyu noonu, xam nga tam xarit dafa baaxoo ndeysaan, taa xale taa booy.
Dëgg la.
Tam xarit bu mu saana ñëw, oh ndeysaan maa ngi sargal sama gars yi nga xamante ñoo nekk Tivaouane, ay ñoom Badji, ah ay ñoom Mamour Thiam, ñoom Moussa mu Ndaw, Moussa Camara, waa Mboor yi, ah waa Tivaouane yëpp. Xamul tax tam xarit neexoon.
Dëgg la.
Mooy ñun que ba ñuy doon tout tànk. Ndeysaan ba ñuy doon tout tànk, maanaam ba léegi ay tout tànk lañu, mais ba ñuy gën di doon tout tànk, dañ doon wéy di féete li nga xamante ni mooy tam xarit.
Xarit, ndeysaan.
Tamxarit bu musaana ñëw, bokk na ci li nga xamante ne dañuy dem ñoqati suñu yére mag yi jigéen yi. Ñu ci mel ni ay ñoom Kiné Camara, ñoom Simon, jël seen yére ak seen prix gi dëppoo ko.
Ndeysaan.
Fas yéene dugg ci kër yi bégal gars yi. Mais boo gisee loolu, da ngay gis loo xamante ni ndeysaan tubaarkàlla, am nañ ci ñu si jàpp ni loolu baaxul. Parce que dañ naan jigéen, góor warul jigéen jigéen. Waaye tamit góor warul di góor di def jigéen, di sol solu jigéen. Mais da ngay xam ne lii contentement la, mbégte la, maanaam at mu bees la boo dugg boo xamante ne tey jii yaa ngi ciy sentir jàmm.
Dëgg la.
Ndax am na ci koo xamante ne mi ngi tëdd këram, tubaarkàlla, mi ngi amee stress wala mi ngi feebar, ah, mu gis benn Momo sol yi benn yëre jigéen, yaa ngi comprendre, ànd ak li nga xamante ni moom mooy ay tama yoo xamante dañ ko foorante, dañ ko doon wàcc depuis tabaski nag. Ndax deeru tabaski lañ doon jël denc ko, bu ñu paree def ay tama mbuus, yaa ngi comprendre.
Dëgg la.
Jour tam xarit ñëw, ñu sol li nga xamante ni moom mooy ay yëre jigéen, ah, dugg ci kër gi fekk ku feebaroon, xam nga, ñu dajji ko foofu, ka fooree waxtaan, xam nga, gars yi jox ñu ceeb, xam nga, bu ñu demaatee beneen kër fekk koo xamante ni borom kër gi daa am problème wala dafa nekk ci leneen, ku feebar, ñu dugg foofu dajji ko, fecc, ka fooree, mu wan ni lépp mbégte la. Lépp mbégte la, du lu bon. Parce que ñun bu ñu jàppee ni li ñuy def lu bon la, duñ ko def.
Dëgg la.
Mais dañuy jàpp ni maanaam yëfu tut tànk la.
Yëfu tut tànk la.
Dañ ko war di ko def te bu jàllee jàll na. Ndax tey jii ku ci mel ni Fouguéri wala ku ci mel ni sama invité bi, doo ko sol léeg jigéen naan ko demal nga taaji booy. Waaye ba mu ciy toll, macha Allah, da ko doon def mu neex.
Non, man mosuma koo def.
Mu def ànd ak ambiance, ah.
Mosuma koo def. Man lenn kese laa daan def, mooy que ni bu guddi jotee, dama doon toog julli.
Waaw.
Ba ñu bokk ci liste bi. Parce que dégg naa jour tam xarit li ñuy bind liste yi war a.
Waaw.
Fekkee déwoon, fekkewul déwoon.
Waaw.
Wóorul. Xam nga man moom ndegem, ah, damaa bëri tuuxi duuna. Wóorul daal.
Bari yow, bari yow, bari yow, da ngay jàpp ci jaamu Yàlla.
Waaw, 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 yii ci laa dëkk.
Ah, waaw, waaw, parce que baaxoo nañ de, nee nañ de, tubaarkàlla, doon na at moo xamante ni, ah, si la suñu borom di classé liste bi, maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a fekkee déwén. Waaye tamit Yàlla na Yàlla def jàmm, ndax buur bi mën na lu ne.
Dëgg la.
Buur bi mooy ku ne. Ndax képp koo xamante ne xam nga ñun ñi, du suñu njàmbaarte moo tax su Yàlla bañu fi. Waaye tamit du suñu yaafuus moo tax suñu borom bàyyi ñu fi. Ndax am na ñu ñu gën a jàmbaare fopp te dem nañu. Waaye tamit am na ñu ñu gën a yaafuus fopp te dem nañu. Kon dañ ko koy sante, di ñaan Yàlla nag mu yokk.
Dëgg la.
Waaw, tubaarkàlla, mu bañu fi ba ci kanam ak kanam ñuy wéy di te waaye nag dañuy ñëw sama invité, mu nuyu ko. Daal koy dalal ci plateau bu mag bi.
Ndeysaan.
Spécial tamxarit bi. Tey ñu war a yëngal. Mu doon Abdou Khouma, guitariste, macha Allah, mu doon koo xamante ne tubaarkàlla, macha Allah, ku mën li muy def la ci wàllum guitare. Ah, ku nit ñi ràññee la tamit ci wàllum guitare. Ndax bu loo téye accord, bu téye accord nga xam ne kii li muy def da koo mën. Tubaarkàlla, macha Allah, comme que yéen a ngi seetaan, di ngeen xam ne kii li muy def da ko mën. Ma lay bàyyi ki nga xamante ne mooy Abdou Khouma, guitariste. Ah, nga nuyu li nga xamante ne mooy téléspectateur de Sunugal 24 yi.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu àdduna bi yëpp. Di nuyu mbokk auditeur ak auditrice Sunugal 24. Di nuyu DG bi.
Top.
Muy Top. Di leen nuyu Fou, suma xarit.
Ndeysaan.
Di leen nuyu yow Momo, suma xarit. Di nuyu techniciens yi. Ku mel ni Libaas, maa ngi koy nuyu bu baax. Ak Sóora borom daara ji. Ak journaliste yi ma fi fekkoon yëpp.
Ñoom Grand Tafa, ñoom
Waaw, muy Tafa, Mahfous ak équipe bi yëpp daal.
Ndeysaan.
Ak parcelle gi nga xam tey ñëw naa fi. Mu nekk milieu boo xamante ni yàgg naa fi ñëw, mais tey dama gën a kontaan.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah, et puis décor bi rafet na.
Macha Allah.
Macha Allah, yàlla na bokk ci at bii di dugg, yàlla na bokk ci télé yi gën a mag.
Macha Allah, vraiment.
Jaay Seydina Mohamed.
Ayca, moom dafa nekk ci loo xamante ni tubaarkàlla, moom nee naa la Sunugal 24 télé la boo xamante ni télé bu ñëpp ràññee la ci àdduna. Kon lu waay wax wala lu waay bëgg wax, ñëwul fii nga daal koy wax yee. Ah, tubaarkàlla, ndax bu dee décor bu rafet, ndax clip dégg nga ko saa waay, dama ko instant dama ko climatisé ba mujj gi.
Waaw, maa ngi kat kat yi moom, wax dëgg fa neex.
Daa mujjee sedd. Man xam naa li ma ci métti mooy dinaa mos a invité mu daanu, nit invité nit mu daanu.
Yàlla mu amee rhumatisme.
Waaw, xam lu tax war ma li ma gën a métti mooy seize invité bi fa la clim ba nekkee. Damay ragal mbaggam yi, mbagg yi am problème.
Dëgg loolee foor mi nga fi teg.
Waaw, te dëgg xam nga rek clim bu mag la, xam nga du clim bu ndaw tamit, tubaarkàlla, mais Yàlla Yàlla def jàmm. Ah, ba nga xamante ne tubaarkàlla, macha Allah, yii day wëy. Ndax lépp lu nekk li may wax saa su nekk rek, bëgg nañ buñ ci dalalee nit rek ngeen di kontaan. Te lépp suñu mbégte la ak seen i mbégte la. Waaye moo tax tamit vraiment ñuy daal di bëgg daal ku ñëw rek xam ni ñëw nga. Ah, tubaarkàlla, mi ngi noonu.
Ayca, mi ngi noonu, am nañ mbégte ak contentement bu mag a mag ànd ak ki nga xam ni moom lañ naan Abdou Khouma, vraiment doon ki nga xam ni macha Allah, mi ngi yëngal dëkk bi fi mu doon nii, vraiment mi ngi joué ay boîte, mi ngi def yu am solo. Ba tax na dañ koy bàyyi mu ñamal ñu tuuti. Ñu nuyoo. Bu ko defee ñu doog a
ñu doog a tàmbali waxtaan. Waaw, ayca Abdou, bi naa nuyoo nga rek, ñu xool lu ñuy tàmbale. Ñu xool.
Ba sagar xee dawuma ci saala yaay ndeer te laa lay wayal sa juróom ñaari maam laala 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 lalla. Kan ko pullo jaa ko pullo ba ko pullo jallo ko pullo torodo samba ngaari jamma kode Adama ayse iliman Samba Demba Ali Muxtar. Tëddal sangu, tëddal sangu malay xalamal sa ginnaaw bandang yaa ko moome chéri chéri Jallo Jeere ah Jallo Jeere.
Waaw, li neex na.
Jallo Jeere Ndakaar ni mu yaatoo ni jigéen ñi bare suma waaji bàyyi ñépp topp la oh Ndakaaroog ni góor ñi bare suma jigéen bàyyi ñépp topp la dégg na lu ne teewul mu topp la wax nañ ko lu ne teewul mu topp la ki dese lu la dara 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 man damay laaj lu waral lii lu waral lii lu waral lii ah Jallo Jeere. Sunu jooye wuy mbëggeel suñu reetaane mbëggeel momo sunu jooye wuy mbëggeel ay fu bu ñu reetaane mbëggeel libaas mooy dugg ci nit def loo ko lu mu tayul. Mansoor amul góor amul jigéen mooy dugg ci nit wax loo ko lu muy réccu amul aje amul aas dama laa bëgg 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 bay jooy xale bi. Ku ne langal ak sa waay noonu la te naan ko chéri affaire bi yow la langal ak sa waay noonu la chéri affaire bi yow la su ma la amul woon fu ma jëm la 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 affaire bi kan la séeré affaire bi yow la affaire bi kan la affaire bi yow la Sunugal 24 affaire bi yéen la affaire bi yéen la yéen la yéen la yéen la.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Affaire bi
yow la.
Ayca mi ngi noonu. Ayca Sénégal 24 affaire bi yéen la saa su ne ñu ciy wéy di nekk waaye tamit di am contentement bu baax a baax a baax ki nga xamante ni moom mooy Abdou Khouma guitariste tubaarkàlla. Gis ngeen loolu nga xamante ni moom la toftal ah daal ñu koy ñamal rek ci première partie bi ndax loolu ñam la. Nee naa leen entraîné bi tey spécial la di ngeen ko am lu bëri loo leen bëgg rek tubaarkàlla jàpp leen laal direct bi wala ngeen laal commentaire bi rek ni leen dama woyal kii da koy woy tegal caméra Mu woyal la cameraman.
Maa la ko wax.
Nga teg guitariste mu woyal la tourné woyal guitariste. Kii mën.
Ndeysaan, loolu am na solo, loolu am na solo trop, wante da ngaa laal point bu intéressant, muy da nga tijjee ak mbëggeel. Parce que tey jii gars yi dañuy dund mbëggeel.
Dëgg la.
Tey jii ku ne live bi mbëggeel da cee bokk, ba tax na mu koy wëy. Boo seetloo moomoo ngewal benn yoon. Parce que da moomoo mbëggeel da koy dundal. Xam nga da koy dundal. Ba tax na ba nga wëy mbëggeel dafa am mbégte gi nga xam ne xam naa bañ dalee def plateau yi ba tey yaa ngi koy doog a am.
Sama xol a féex.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan, sama xol a féex.
Xam naa tey jii moom na sa macha Allah sa kii Waaw, sa madame bi da nga koy jàllale lawaale, bu ko defee wan ni ko message bi moo ko moom.
sama madame bi, sama madame. Madame, message bi ay noonu yaa ko moom, tubaarkàlla.
Waaw, tur bi la.
Ah, c'est que nag moom du nitu kii daf may jaxase, kooku du nitu média, mais tubaarkàlla ku nekk xam ne ni lii Abdou Khoumba way. Ah, tubaarkàlla, may naa la ko, jegeleel naa la ko. Tubaarkàlla, xale bi nga xamante ni daal ndeysaan dama ko bëgg mu bëgg mu maram la maram.
Xam naa buñ jàllee ba ci biir sax di nga joxaale Abdou Khoumba tur bi, bu ko defee mu woyal la ci lu neex yaa ak madame.
Waaw, amul solo, incha Allah. Abdou Khoumba, waaw, dañuy ñëw si li nga xamante ni moom la la fu daal di bàkkee daal la koy laaj. Tubaarkàlla, mu doon loo xamante ni seetlu nañ ni heure boo toggee ci plateau bokk na ci li nga xamante ni moom ngay tijjee muy mbëggeel. Bokk na ci tamit morceau bi nga xamante ni tubaarkàlla masàlla moom ngay tijjee. Muy si waral say guitare, moo waral foo mënti toog ci plateau. Morceau bi nan la lay def ak loo xamante ni li nga xamante ni mooy mbëggeel?
Lalal naa la.
Yeah, waaw, morceau bi cover la.
Cover.
Parce que morceau la boo xam morceau bu naturel la. Un morceau traditionnel la. Ba pare bëri na ñu ko reprendre. Et puis suñ papa Ismaïla Lo way ci soxnaam Fa Diallo.
Ndeysaan.
Ñu jël ko cover ko, mais biñ koy cover tam dañ ko boole ak ay morceau yu bari. Jël fii, jël fii, jël fii, jël fii. Def ko cover ko.
Ndeysaan.
Mu nekk morceau boo xam tam accords yi dafa naturel et puis dafa neex. Dafa sentimental quoi, dafa africain.
Waaw, dëgg la.
Loolu moo tax souvent ñun mu nekk morceau boo xam bëgg nañ ko trop. Waaw, bëri na yeneen i morceau tam yoo xam bëgg nañ ko, mais comme dañ ko clip génnee ko. Moo tax souvent bu ñuy jouer dañ koy faral di jouer. Ok.
Ayca.
Macha Allah. Ayca, mi ngi noonu fu.
Waaw, loolu am na solo, loolu am na solo trop vraiment. Defe naa ni dégg ngeen lim leen ko leerale, leer na nañ. Mais tey jii bu ñu nee Abdou Khoumba, vraiment gis nañ ko li muy def nii, c'est pas donné à tout le monde. Lii c'est pas facile. Xam nga di wëy teyaale sa guitare, xam nga di ko macha Allah di ko def nice. Mais tey jii bu ñu nee la kañ nga commencé wàllum guitare, lan nga ñuy wax avant guitare bi? Daa leen loo doon def wala da nga tëy xëy tëb tëb ne da ngaa guitare wala da nga ko jàng?
Waaw, avant muy jouer guitare dama doon woy ci ngénte yi, di woy ci simb yi, làmb yi ak daayira yi. Waaw, foofu laa lukkee ko waa doon ànd ak Alla Diop. Ndekk Pikine ginnaaw raay, comme ni ma koy waxee chaque jour rek, Alla moo ñu yar.
Ndaanaan bu mag.
Alla Diop, ñun ak ñoom Ndongolo Yves Niang bokkoon benn daayira. Daayira boobu formation la woon. Boo xool woykat yu mag yu bëri yi ñoo fi Sénégal jaar nañ fa.
Ndeysaan.
Yee, tàggkatu yonent yi yu baari yu ñu wax fii jaar nañ fa. Loolu moo may connaissance ak ñoom. Pape Diouf tam ñu bokkoon benn koñ. Ba léegi sax ñu bokk benn koñ, mu nekk suma grand. Ba may dem këram boobu maa ngi gën a nekk xale. Dafay ñëw chaque jour bu ñuy waxtaan, mu ne ma ni ngay def nii la ñuy defaree voix, nii la ñuy kii. Ndànk-ndànk ak benn sama benn grand te mu doon ànd ak Baba Maal Farba. Mu doon aw Baba Maal, ñoom seen orchestre dama fa daan nekk à tout moment. Di def atelier ak musiciens yi, ñoom Assane. Assane mooy jouer Yoro Ndiaye guitare tey. Bokk na ci ñi ma initié ci guitare.
Mais guitare kon daal jàngoo ko, da nga xëy xëy rek.
Non, si, jàng naa ko parce que Assane moomu, moom sama professeur la. Ba pare dama ay CD, dama am ay professeurs yoo xamante ni ñii dañ jàng musique ba comprendre ko. Am naa ay copains yu bari yoo xam ay musiciens lañ, ñoom Enrico Remo, bari nañ. Ñoo xam ay professeur lañ, dañ dem école jàng musique, ñëw di ma joxaat ay cours. Te man damay wër, damay dem fu ne. Yee.
Macha Allah.
Waa gox bi système ñoo ma njëkk a jox guitare.
Gox bi système.
Waaw, parce que jazz bi fa ne, Dadi suma xarit la. Moo njëkk a yëkkati instrument jox ma ko. Ak Omzo Zigzag O. Moo clip ma njëkk a def, moom moo ko réalisé. Muy jéggi raay. Noonu daal la parcours bi demee.
Ndeysaan.
Mais koñ Souleymane Faye laa yaroo.
Souleymane Faye.
Moom laa njëkk a gis mu yor instrument di jouer. Maxu Lebu gi Caaro Géej, sama yaay fa la ne, may nuyuwaale waa Caaro Géej yëpp. Moom sama père la, nuyuwaale askanu Lebu yëpp.
Ayca.
Waaw, ñoom ñooñu daal laa gis ñuy def musique ak sama benn nijaay Elija.
Elija.
Waaw, moom kooraa lay def. Ci ñooñu laay gis ñuy def Boobu à très tôt man damay gis affaire yi nii quoi. Léegi nga nekk ci, léegi ça vient naturellement. Mais Jules moom laa njëkk a gis mu yor guitare, ñu nekk ay booy, muy toog nii muy jouer di way. Loolu bokk na tam ci lu ma animé. Xam naa ni loolu parce que man bi ma après bi may way, xalaatuma woon dinaa yor guitare benn jour.
Dëgg la.
Mais may ñëw nag di fréquenter ñoom Assane, ñuy jouer ay guitare, affaire yooyu, loolu di ma frappé. Ba Pape Cheikh tam yax ki leen di tëggal. Rakku àll la, ñoom ñaar bokk ndey ak baay. Moom ñoom laa fekkoon, ñoom Ndongolo ñuy ànd. Muy yax mbay tey. Ndongolo, Pape kii ñoom Pablo, ñoom Yves Niang, Khadim Diagne. Ñoom laa fekk ci daayira àlla. Ñoom ak ñoom daane. Ma leen fa fekkee nag, ma man ma ñëw. Bi ma ñëwee noonu tombeek Ndongolo doon génne ci Pape Ndiaye géwal. Bi mu génnee noonu ma ñëw, àlla nag téye ma. Def ma bras droit am. Boobu Ndongo presque après noonu la commencé, mais mi ngi ñëw ci daayira, mais amatul temps. Ak Yves Niang, ñoom ñëpp amatul yoon temps moment boobu nag man ma ñëw. Boot ci gannaaw àll na fu muy dem yóbbu ma ba doomam ji Papa Diop. Avant mu way sax boobu ñun day ñëw di ñu fréquenter, di nekk ak ñun souvent. Mais man maa nekkoon supportu àlla. Fekkoon naa fa ñeneen, mais dem na ba mujj àll fu muy dem man lay àndal, fu muy dem man lay àndal, fu muy dem man lay àndal. Loolu bokk na tam ci lu ma gën a kii. Ak ñoom Pape Diouf, ñoom ñëpp, ah, bu fekkee damay wax dëgg rek, parce que nit ku la xaq wala kaanu mu Ñoom bokk nañ ci ñoo xam chaque instant, parce que léegi way sax ni mu demee la, kenn ku ne da ngay toog sa ruq.
Dëgg la.
Mais bu njëkkoon waykat yi dañuy bëri wuñu noonu. Booy fréquenté way, maanaam waykat boo dem këram day mel ni day yàkkamtee gis waykat. Ñu amoon nañ chance boobu quoi, dañ doon toog nii à tout moment. Saa yoo wayee erreur, dañ la naan fi nga wayee baaxul, bul wayee nii, guitare tam noonu. Fréquenté Jimi Mbaye, dem naa këram, way guitariste yu bari.
Loolu daal bu ma ko déggee moom mooy ko ni maanaam bokk na ci la nga xam ni tarbiyu na way. Parce que boo seetloo parcours beeg jaar-jaar bi, vraiment tarbiyu na way, te en plus un boo seetloo bu njëkk ba tamit, daanaka comme ci lu mu jot a expliqué, ñoom ñëpp déggoo woon nañ. Loolu tamit un mooy loolu.
Ayca, mi ngi noonu, saa su nekk rek muy ma li muy li may daal di wax rek. Parce que mën naa ni njàng la. Ndax boo xoolee tey guitariste yi ci gën a mag bokk na si nga xamante ne kii nii fu mu téye guitare da ngay xam ne kii ku mën li muy def la. Tubaarkàlla, boole nag boole ko di ànd ak ay ponkal. Mais Abdou Khouma, boo xoolee moom boo moytul du ma la faral di la gis ci li nga xamante ni mooy ay orchestre. Comme lu ci mel ni tey ji Jimi Mbaye, ku ne xam ne mi ngi ci Youssou Ndour. Ah, ku ci mel ni ay Cheikh Niang, ku ne xam ne mi ngi ci Waly. Mais tey ji bu ñu la doon laaj ki nga xamante ne mooy Abdou Khouma, moom kan la nekk koo xamante ni instant bi mi ngi ci ginnaawam di jouer ci guitare am, di jouer ak moom?
Ah, comme groupe quoi.
Comme groupe, waaw.
Non, man l'homme orchestre la. Souvent da ngay gis koo xam ni ci guitare. Xam nga guitare dafa bëri ay branches. Xam nga da ngay gis koo xamante ni comme Jimmy Mbaye. Il est excellent. Guitariste la, mi ngi way, mais guitare la gën a préféré pour def, moom soliste la. Cheikh Niang boobu ngay wax.
Cheikh Niang.
Soliste la.
Soliste.
Yaa ngi dégg wax tey sunu père Abi Faye, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana te yéexee, moom bassiste la woon. Mais boo xoolee carrière am doon na way, mais ci guitare la gën a focus. Yaa ngi dégg wax day bëri ay ñoo xamante ni ay soliste la ñu doon. Bu njëkkoon la accompagnement gën a dox. Comme Pape Omar bi nekk ci Youssou Ndour, mais léegi boo xoolee gars yi soliste la ñuy jël ak yeneen yeneen. Mais man acoustiqueur la. Comme Ismaël Lo. Folk lay def. Ay Carlou D, ay et cetera et cetera, Pape Cheikh. Cheikh mooy guitare solo, Pape day accompagner di way. Yaa ngi dégg wax bi. Man ci volet boobu laa gën a kii, way laa gën a kii, laa gën a teg ci kaw. Guitare gi dafa ñëw nekk plus. Yaa ngi dégg, comme tur ak sant rek.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg wax bi, noonu la quoi, guitare gi dafa may accompagner. Mais nekkul ni man dama ñëw pour nekk un guitariste boo xam damay toog ci ginnaaw nit di ko jouer muy kii. Ñun ay guitariste lañ, mais ba léegi dañ jàng guitare parce que dese nañu gën a, maanaam li ñu bëgg, li ñu gën a bëgg ci ñu carrière ci guitare des na.
Des na.
Mais des na quoi, parce que musique jàng la boo xam du mokk.
Dama ko.
Et chaque instant da ngay jàng, def ay recherche musicale ndànk ndànk ndànk, di côtoyer yenn mag yi. Gaa ñoom amuñu jot nag. Léeg-léeg da ngay dégg benn waykat def erreur, maa ngi seeti di, mais dañu am jot, segam ñun ñu ndaw ñi ñoo amul jot.
Dëgg la.
Mosama ak ñoom, mais koo ci gis, lu mu gàtt gàtt na yëkkati dara jox la.
Dëgg la.
Guitariste yi moom, musiciens yi moom am nañu xool boobu mboog man ñi ma ci jot a gis ñëpp. Dañuy ñëw, da ngay ñëw, bu ñu xamee ne musicien nga rek, fët fët dañ lay jox dara.
Bu ñu xoolee sa niveau, xam ni sa niveau xaw na baax, dañuy yëkkati benn affaire na la booy boo defoon lii, est-ce que du gën a nice?
Dëgg la.
Te li ma fi joué lépp dañ ma ko jox. Damay joué dara, nit xool ko ne ma defee ko nii. Muy ëpp harmonie, te boo ko defee noonu ci biir nit ñi da ngay sentir ni waaw, correct na.
Dëgg la.
Comme Yàlla daf ma xawoon na tool, dama teel a commencé di jouer. Bu fekkoon damay jouer toog sama ruq rek garaaw bi, damay jouer pare di jouer ci ay milieu. Léeg-léeg nit fekk ma ma jouer pare mu ne ma morceau bi nga jouer nice, mais boo ko defoon nii, est-ce que du gën a nice? Waaw, loolu.
Ndeysaan.
Yaa ma gën a xam daal.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Ayca, mi ngi noonu, ayca foofu.
Waaw, dëgg la, loolu am na solo trop ba tax na leeral nga ko, mais ci biir foofu laay ñëwee parce que tey jii nii, macha Allah, ku la gis xam ni mën nga li ngay def. Tey jii est-ce que Abdou Khoumba toog na? Parce que tey jii fi mu toll nii ténor yi, tey jii lan la ñuy xaar pour Abdou Khoumba ñu séntu ko ci ténor yi? Parce que tey jii mën nga li ngay def, macha Allah. Mais ñu xëy yaa ngi ci carrière bi, yaa ngi ci, mais Abdou Khoumba comme lu tax dégguñ ko comme fu ñu dégg gars yi? Loolu est-ce que tamit bokkul ci sa entourage wala est-ce que doo toog tamit posé wu la question?
Waaw, yee non, li nga wax dëgg la quoi. Parce que xam nga li ñuy wax naan mbër bu ne, nekk roi des arènes moo war a doon sa rêve.
Dëgg la.
Mais topp ci ginnaaw gars yi rek, Yàlla sax bëggul loolu ci nit. Yàlla dafa bëgg nit bi mu la bindee, def la ngay nit, ne nit mooy maître monde bi. Non, yow da nga war a ñëw fexe boo fekkoon sa papa yi def lii, da nga war a fexe def lu raw loolu.
Dëgg la.
Mooy li père Youssou Ndour di wax. Doon sa baay, non, doon sa baay, doon sa baay ko gën.
Dëgg la.
Ñun bu ñu defee ñoom li ñu def mooy defuñu dara.
Dëgg la.
Suñu yemee fi ñu yem ñoom, ñun defuñu dara.
Dëgg la.
Suñ leen dabul, defuñu dara. Mooy dañ leen a war a raw. El Hadj Diouf gaa football xaw naa ci déconnecté wu tuuti parce que nekkatuma footballeur, mais léeg-léeg ma seetaan ko. Dama daan dégg bu booy joué mu ne booy defaguñ fi dara, am ñu mer, pourtant wax na dëgg. Ñoom dañoo fekk ñoom Bocandé def dara, ñoom ñu raw loolu. Kon Sadio, Yàlla na ko Yàlla may mu jël Coupe d'Afrique ba jël Coupe du monde. Mais bu deful loolu mooy def na dara. Malgré parce que def na dara, mais il faut nga def lu raw li ñu def.
Dëgg la.
Boo gisee man may gën a rey suma bopp ci guitare, di jouer, di jéem a def ay recherche musicale, parce que ñoom fi ñu toll dama ñaan Yàlla romb ko.
Dëgg la.
Mooy question bi nga wax nii dafa am solo. Man loolu laa gëm te ci loolu laay dox. Moo tax maanaam invitation su ma nit invité sax, ma am beneen kii sax, damay fexe bàyyi loolu dem ci invitation bi.
Dëgg la.
Maa ngi fëgg buntu yi nag, maa ngi def ay affaire, def ay affaire, mais l'homme propose, Dieu dispose. Maa ngi ci bu baax a baax a baax. Bu ma sañoon ñoom ñëpp fi ñu taxaw nii, non, dama koy romb.
Dëgg la.
Mais pour taxaw foofu naan ay sama papa, sama papa la ñoom ñëpp, mais dañ leen a ñaan Yàlla romb leen.
Dëgg la.
Àdduna am réew noonu lay doxee.
Surtout.
Mais man gëwuma nga nekk jeune, non, mais bu fekkente ni ñoom fi ñu war a yem lañ yem, kon man jaratul may dund ah.
Dëgg la.
Comme ne Youssou Ndour fii la yem rek, kenn mënu, non, déedéet. Youssou Ndour fekk fi woon nii.
Dëgg la.
Te dina fi jóge, leneen am fi. Pape Cheikh, dama mës a dem kër Cheikh, mu wax ma wax bu am solo. Ma leen di nuyu. Cheikh na ma fils ma mu ne ma ñun nekkuñu fi woon, ñeneen na fi nekkoon.
Dëgg la.
Dañoo liggéey ba ne fi. Dinañ fi jóge, yéen boo leen liggéey da ngeen fii ne.
Dëgg la.
Def fi lu raw luñ fi def. Te di ngeen fi jóge, ñeneen ñëw.
Dëgg la.
Àdduna noonu lay doxee. Pont yi nekk fi woon. Abdou Diouf dafay ne jóge fi, Abdoulaye def ko fi, Abdoulaye jóge fi, Macky ñëw, Macky daf fiy jóge, keneen def lu raw loolu.
Dëgg la.
Man loolu laa gëm ah.
Ndeysaan, loolu macha Allah, loolu gëm-gëm boobu moom am na solo.
Ayca, mi ngi noonu saa su nekk rek vraiment ah, muy doon loo xamante ne mu ngi koy indi ba mu leer. Waaw, vraiment mu doon loo xamante ne gis nga nit ak ngëm-ngëmam. Waaye xam nga dañuy baaxoo li muy wax mooy maanaam ndaw dafa war di gëm boppam. Boo doonee ndaw nekk sa yoon, Yàlla mooy joxe, suñu borom mooy joxe. Te ni mu def ba jox ki la raw war boo góorgóorloo mu jox la ko. Ndax jàmm bi amul lu dul sabablu ak ñaan suñu borom nekk ca la mu war a ne suñu borom defaral ko. Waaye déedéet, du ma def lii parce que diwoo ma raw wala damay topp ci ginnaaw kii ndax moom ëppale lii. Tubaarkàlla ci ginnaawam rek ngay mës di topp.
Mbàjjo.
Waaw, mbàjjoo beeg xam nga boole ko xam nga di xaw ma nu nga ko mën a tuddee ci tunguru, xaw ma lan ak lan. Mais comme li wax kay ah, waaye koy comme li mu daal di wax dafay baax mu doon loo xamante ni tubaarkàlla nit dafay war di gëm boppam, surtout ma jeunesse bu bees bi ñi nga xamante ni suñu morom yi dañoo war di gëm suñu bopp. Gëm suñu bopp mooy weesuwul nga gëm Yàlla suñu borom, ndax Yàlla suñu borom mooy dogal te mooy joxe. Te boo gëmee li mu jox kii nii, ndax boo xoolee boo imagine toi ku ci mel ni suñu papa Youssou Ndour, moom lañ mën a jël exemple. Ba muy juddu indaale wul woon li mu yor, mais liggéey moo ko may te jaam la fekkul Yàlla suñu borom mu foqati ko li ko mu yor ni ko jox ma.
Allahu akbar.
Yaa ngi comprendre? Kon yow mi nga xamante ni yow yaay ndaw wala yow mi nga xamante ni yow yaay xale nekk ci yoon, boo gëmee ni Youssou Ndour fii la jaar, lii la dund, lii mu mettee nii, li mu am dama koy am wala dama koy dépassé, suñu borom dala koy jox. Ndax ay xéewam la mu yor te doyewu ko dara. Suñu borom li mu yor doyewu ko dara, ñun ñoo tax te ay jaamam, te suñu borom li mu bind nit La ci gën a fonk. Kon tubaarkàlla, bu ñu sabaloo gëm suñu bopp ni fii dañu koy dépassé, dañu koy dépassé. Man gëm-gëm boobu la am bokk.
Lu leer, loolu am na solo, loolu am na solo, dëgg la vraiment, kaddu yooyu am na solo trop, macha Allah. Mais dañuy dox di wëyale ba tax na ci biir waxtaan bi tamit du ñàkk des fois nga laalaal ñu ay affaire. Nga may ñu benn affaire.
Deuxième bi rek, waaw, dañoo bëgg rek.
Benn 2 minutes rek bu dëgër boo xam ni macha Allah.
Génn leen, génn leen wane sañse yee ah. Sañse nga xale bi, yow de sañse nga oh. Sa sañse daaw bi bu ren bi moo ko dàq fuuf. Man de li may bañ a wax mooy toroxal nga sëy noon hoo lalal na lalal na la lalal na xam nga ni lalal na la xol seddati na lalal na lalal na la lalal na suma waaji lalal na jongama lalal na la ay xol seddati na lalal na kaay ma conseiller la sa yëre ci lan lay yëre bul fàtti sa cosaan sa culture moo la mën a jaay. L'apparence est souvent trompeuse waaye sa yoon ci ñooñu sol lu rafet wax lu rafet def lu rafet comportement dafa war a nice. Oh la la na la la na la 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 na xam nga ni lalal na la ay xol seddati na lalal na lalal na la lalal na suma waaji lalal na jongama lalal na la sama xol seddati na lalal na.
Ayca.
Ayca, mi ngi noonu, ah, sama xol seddati na lalal naa la tubaarkàlla mu doon loo xamante ni ah dañ koy baaxee di ko may li nga xamante ni mooy téléspectateur de Sunugal 24 yi saa su ne yéen ñuy baaxee di ñu seetaan fii ci télé bu mag bi. Waaye nag nee nañ leen seen contentement mooy suñu contentement ba tax na macha Allah tubaarkàlla gis ngeen ko kii muy Abdou Khoumale ah tubaarkàlla yëf yi daa war alaa daw.
Waaw, non, tey moom vraiment ci jouru Tamxarit bi macha Allah ànd ak wéyal ak yéen suñuy téléspectateurs yi nga baaxoo yi baaxoo di ñu seetaan di leen wax chaque jour que ni rek seen fidélité mooy suñuy fierté moom moo ba tax na tey nag du yomb tey moom plateau bi lii commencement bi la.
Macha Allah.
Macha Allah.
Saa su nekk rek li may daal di wax rek. Nee naa leen ah bëgg nañ ngeen di wéy di kontaan.
Dëgg la.
Ndax tubaarkàlla mu doon loo xamante ni du yam fii nag ndax day ñëw ndax dina ñëw si suñu yaay yi. Ah dina ñëw si ñamal ah dina ñëw si suñu papa yi dina ñëw si ñamal waaye itam dina ñëw ci xarit dina ñëw lu bëree baree baree bare dina ñëw ba ci yéen téléspectateurs yi ñu seetaan sax ah tubaarkàlla. Mais nag dañuy ñëw si li nga xamante ni moom la def sànq. Ndax ku dégg xam ni son bi def nga clip nga ko. Waaw, nga ko clip mais moom wooyu ko noonu. Mais dafa mel ni acoustique bi lu neex la ci. Ñu lay laaj son bi nii ci lan la projet la boo xamante ni tubaarkàlla parce que bokk nañ tamit li ñuy faral di dégg lu ëpp ci say parole. Projet la boo xamante ni tubaarkàlla ci album la bokk wala ci lu mu bokk. Waaw, projet boo xamante ni daal gis nañ ko clip ko.
Waaw.
Waaw.
Yee morceau bi dama ci sawar di wax. Parce que morceau la bu ma liggéeyoon lu yàgg. Lalal naa la sax may profité di lalal ñëpp. Ak tamxarit bii di ñëw nga xam comme ni nga ko waxee woon ci déguisement yi. Ñuy lalal nit ñi ci at mu bees bi di leen wax ni Yàlla na nekk at boo xamante ni atum jàmm lay doon, atum naataange. Waaw, morceau bi defoon naa ko mu yàgg. Ma def ko ba ñu réaliser clip bi def lépp. Mais biñ ko defee ñu waroon ko génnee ñu téye morceau bi. Téye ko ba mu amoon ay kii ay wax yu sew. Parce que biñ ko téyee après ci laa dégg ay fuite ñu bëri way ay morceau yu mel nii sañse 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 sañse. Loolu bu fekkoon am naa lu may naqari loolu ci la bokk quoi.
Gars yi téye ko ba affaire bi am écho. Ba yow boo ko génnee sax day mel ni morceau boo xam morne lay doon. Yaa ngi dégg. Mu nekk affaire bu metti tam ci artiste, nga def benn morceau, réaliser ko, jël clip bi, def ci xaalis, def affaire yu bari, ba pare ñu jël ko téye ko.
Est-ce que sax li nga doon fay mat na loo tax ñu téewoon ko?
Lépp yëpp jàmm. Après yow doo comprendre quoi bi affaire bi amee. Après nga toog déggaat ay écho ci yeneen affaire, yeneen affaire, yeneen affaire. Léegi yow loolu day nekk loo xamante ni soo gëmul sa bopp, mooy li ma la wax rek. Da ngay dem ba mujj gi da nga naan moo taxoon samay soirée sax dama dem ba mujj gi musique gu démb laay joué. Parce que damay faral doon joué ay yenn morceaux yoo xam man maa ko composé, joué ko. Mais après da ngay, waaw, da ngay gis ay affaires yoo xam daal doo comprendre morceau bi su fekkee am naa ci lu may kii. Loolu moo ma ci xawoon a metti tuuti, mais après da ngay comprendre ni c'est la vie quoi. Ma bàyyi ko mu jàll, après ma jéem a ne ci leneen.
Donc lan moo indi woon problème mu clip bi ñàkk bañ a génn? Parce que gis nañ ni instant bi clip bi mi ngi YouTube, disponible na. Te waa Pikine Production ñoom ñoo ko dugal. Donc instant bi clip bi ngi YouTube. Mais lan moo waraloon clip bi takk li nga xamante ni ba tax na gars yi dugal ko? Manque de moyen la woon wala manque de waxtaan wala lan la?
Parce que clip bi biñ ko tourné, def naa ci li ma mën lépp. Yaa ngi dégg, def naa ci li ma mën ba def ci lu ma mënut. Son bi bind naa ko lu yàgg. Bind naa ko lu yàgg. Son bi dama daan toog nii di xam nga booy jouer guitare rek, xam nga ñun ci ay daayira ak affaire yooyu lañ jàngee way. Da ngay dem ba yow boo defaree morceau da nga naan garaawul. Da ngay composer benn morceau léegi toog sa soirée di ko jouer, di ko way. Di ko fooyee, di ko way, nit ñi di ko dégg. Parce que li ma may loolu mooy da ngay jouer gis nit ñi di solu di ñëw, di solu di ñëw. Nga am inspiration tak. Et puis ngay jaay ay yére, da ngay am inspiration tak. Yaa ngi dégg wax. Mais ci biir loolu tam dama ci jàng, parce que dafa am benn jour ma yor suma guitare, ama man souvent léegi sax tane na, mais ay kilo rek laa doon sol. Di dox ay Ouest Foire aller retour, di dox fu ne, dem di def ay recherche musicale. Benn jour ma ñëw, suma guitare am problème, am benn grand bu ko war a defar. Ma fekk fa beneen kaawmaan. Grand bi toog xool ma ak noonu ma xaw a kii, mu naan: "Booy, yow da ngay woy wala looy def, ban musique?" Noonu ñuy waxtaan. Fekk boobu am na benn morceau bu ma génnee, Tolluwaay.
Tolluwaay.
Ba ma génnee single bi, mu bokkoon ci benn film. Film bi mooy film yi dem FESPACO. Mu gagné prix. Ma waroon tourner clip bi boobu, tourné guma ko, mooy sama premier clip. Ma ñëw dajeeg waa ji, waa ji di ma tooñ naa ma: "Yow lan nga def boo yéen woykat yi léegi ay guitare, yow looy doyee guitare?" Ñu expliqué: "Est-ce que mën nga?" Ma jox ko son bi mu déglu ko. Bi mu dégloo son bi ne ma: "Est-ce que yaa way li?" Ma ne ko: "Waaw." Mais muy xool sama apparence ak li ma sol quoi, mois boobu. Fekk boobu dama demoon jëli ay cours musique, dox ba ñàkk, xam nga rek affaire yooyu. Mu ne: "Gars yi, déglu leen booy bi li mu way." Gars yi déglu ko ne ma: "Pourtant nice na de." Mu ne: "Booy, foo dem?" Ma ne ko: "Non, son bi gagné na prix sax." Mu ne ma: "Ak ni nga solew nii yow, kërëb kërëb." Ma ne ko: "Non, mais loolu du dara. Man xam-xam laay wuti fi mu toll nii."
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, mais kooku léegi suma fans la. Après nag la comprendre bi ma kiiyee ba affaire yi kii ba ñu dem commencé di def yenn affaires yi. Léegi loolu nag inspiré ma. Ma xam ci laay wax nit ñi si sa yére lañ lay yëree. Xam nga sañse di nga gis ku ko way, mais day waay sañse rek parce que li nga sol rafet na, fekk loolu du sañse.
Dëgg la.
Nit dina sol lu rafet. Ngeen baal ma ci wax ji, fekk dof la.
Dëgg la.
Ñun Sénégal suñu différence ak tubaab bi loolu la. Tubaab soxlawul li nga sol, li ne sa bopp bi la soxla.
Dëgg la.
Li laay ci laay woy ci biir kii bi naan l'apparence est souvent toujours trompeuse.
Dëgg la.
Maanaam nit da ngay sol lu rafet, def lu rafet, wax lu rafet, ndax comportement dafa war a rafet.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam boo leen fekkee ci jotaay ñoo dàq liñ sol, waaye bu ñu waxee ñëpp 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 baleen.
Ñëpp baleen. Dëgg la.
Da ngay ñëw léeg-léeg ci ngénte. Boroom ngénte li ñi fay ñëw ñëpp a ko dàq lim sañse. Te moo fa indi ñëpp.
Waaw, loolu am na, dëgg la.
Est-ce que comprendre?
Loolu am na.
Waaw, léegi noonu la. Souvent nit bu demee di kaajee milliardaire. Jeesneer bi muy sol milliardaire bi du ko sol.
Dëgg la.
Dëgg la, loolu am na solo.
Waaw, man ci côté boobu laay gën a waxee. Ci sañse, génn leen, génn leen wane sañse yi.
Dëgg la.
Gën leen wane sañse yi. Mais yow tey lan la lay def nga, parce que déggoon naa tamit ci benn interview boo xam ni macha Allah. Nee na am na son yu bëri yoo xam ne yaa ngi koy ñu ngi koy dégg fii. Bokk na ci ñi nga xam ne yaa ko bind, gars yi di ko pirater. Loolu nan la lay mën di dalee di dal à chaque fois? Est-ce que jotul tamit nga toog xoolaat sa bopp?
Waaw, loolu tam dama ko wax benn jour, sama benn grand woo ma ne ma: "Li ngay wax ñun xam nañ ni dëgg la." Ñi ma jege xam nañ li may wax. Mu ne ma: "Li ngay wax ni ñun xam nañ ni dëgg la, mais jaratul sax di wax, bàyyil mu sedd." Moo tax bëggatuma ci wax. Mais li may wax, musiciens yi ñu bëri xam nañ ko, ñoom xam nañ loolu di Affaire bi, xam nga, am na loo xam ne jarul kii quoi, parce que dafay am loo xam ni peut-être Yàlla moo koy may nit. Man damay tàgg yonent bi. Damay sikar. Damay way ay tabala. Di way xiin. Fecc naa bale, joué naa film. Def naa cinéma. Mën naa way simb mbappat, damay joué bongo. Noonu laay joué lii.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Kon loolu boo xoolee Yàlla la. Ba pare def ay théâtre, def affaire yu bëri, da ngay dem ba mën a bind scénario, da ngay dem ba yow maanaam ça vient naturellement.
Effectivement.
Nekkul loo xamante ni luy lu lay réer la quoi.
Dëgg la.
Maanaam day ñëw, yow léeg-léeg da ngay toog di job bi ay affaire, wala nga toog sa soirée di jouer ba si yàgg benn affaire dikkal la. Comme ñu ne lonet nga way, ñu ne nangam, mais booy da ngay am ay affaires yoo xamante ni doo xam lan la quoi. Du ma ko mën a expliquer.
Dëgg la.
Barke Mouhamed, damay téye sama bopp, dama naan du ma defati lii.
Mais est-ce que tamit loolu nekkul ni maanaam fii lu bari mi nga faral di am ci say son, ah, ci say guitare yi nga xam te ne def, est-ce que tamit nekkul ñàkk entourage bi? Waaw, maanaam ñàkkum staff bi, ñàkkum ménagère bi, xam nga, ba tax na loo war a clip wala loo war a son, nga toog ci benn xew clip son ko mu neex ba kenn jël di ko clip, waaw.
Waaw, côté boobu tam mën na ne. Côté boobu tam mën na ne. Mais tam liñ naan, gis nga lu rembet tuuru. Maanaam loolu téye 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 téye, maanaam li ngay foowee mooy toj dëkk bi.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga fooyee bi ngay jouer benn affaire, fooyee ko mu neex. Te gis nga bu neexee doo ko mën a bàyyi.
Dëgg la.
Comme léeg-léeg ngay jouer nii soirée ba si ak benn affaire mu nga jouer ko mu neex. Doo ko mën a bàyyi.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg wax. Te et puis léeg-léeg tam da ngay am ay copains yoo xamante ni da nga leen def ay homme de confiance. Maanaam musique moo doy waar.
Dëgg la.
Maanaam du lépp ngay mën a téye de. Maa ngi téye ay bagages, du ma ko bëgg sax, du ma ko sax café. Mais am na loo xamante ni.
Ndeysaan.
Non, mu bëggatuma ci wax parce que day am ay nit ñoo xam dañ ñëw di la wax di kii. Ñaata nit laa bindal way may leen ko. Ñaata nit.
Nga bindal leen
da ngay wa barki Mouhamed, parce que du dara quoi. Léeg-léeg nit day nekk sa nit, laaj la benn affaire wala bind benn affaire wala bëgg ko développer, du mën, wala mu ne la dama bëgg ñu def ci nangam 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 nangam. Nga joxe say idée, expliquer, bindal ko ko, expliquer ko.
Macha Allah.
Mooy li dib di wax rek, xam-xam dafa mel ni teen, waaye ndaw yi tànqatu leen.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg wax, xam-xam daf comme lii la quoi. Maanaam soriwul, nekkul fii ci kaw, lii la, yow la, génnu la. Li ñuy wax naan nit du dara, nit du dee, Yàlla mooy génn ci moom. Xam nga nit, Yàlla, kenn ku ne Yàllaa ngi ci yow. Maanaam Yàlla moo la gën a jege sa buumu xol, xajul fenn mais xaj na ci nit quoi, parce que nit mooy maître monde. Léegi Yàlla bu génnee ci yow mooy da ngay faatu. Mooy ruu quoi. Léegi yow maanaam noonu Yàlla nekkee ci yow nag, maanaam boo demee ba am yëg-yëg boobu, yaqin boobu, taqwa boobu, ragal Yàlla bi ak dimension boobu bu nekkee ci yow. Non, après loo gis Yàlla lay doon.
Dëgg la.
Taalibe Serigne Touba laa nag, jullit àqan laa. Ku gëm lépp laa, mais maanaam da ngay dem bu mujj gi yow. Day am lu ne ci yow loo xamante ni loo gis da ngay xam ni lii am na lu ko wundu, loolu ko wundu lan la, am na leneen, am na leneen, am na. Léegi gëstu boobu di ne ci yow mooy waral boo waree wax benn affaire bu ndaw, loolu du da nga koy xool rek xam ni lii am na leneen ak leneen ak leneen ak léegi ci loolu ngay wax.
Dëgg la.
Dootoo gis forme bi kese, mais uq bi, baatin bi ngay gis. Léegi kooku nag après bind way moo gën a yomb ci àdduna, bind way du dara.
Dëgg la. Ayca. Wala dafa
Loolu am na solo, loolu am na solo trop, wante vraiment amaat un mbégte ak contentement di leen wax ni ba tey ñi ngi ànd ak ki nga xam ni moom lañ naan un Abdou Khouma, dëkk ca diwaanu Pikine, vraiment doon doomu banlieue bi nga xam ni macha Allah mi ngi yëngal. Tey jii buñ gisee wàllum guitare bi ak yooyu noonu, parce que doon na musique bi nga xam ne moo gën a original. Warte yeeg percussion yeeg mbalax yeeg yooyu noonu, te yooyu fi gën a dox. Tey jii tamit jotul nga xool lan moo waral loolu tey, wàllum acoustique yooyu, lan moo tax mbalax bi gën koo dox, gën koo évoluer, ak nan ngeen di mën a def ba lii tamit gën a tegu fa nga xam ni fa la mbalax bi toll. Tey jii te musique bi moo gën a original, est-ce que tamit yooyu yaa ngi ci bàyyi xel?
Waaw kañ, xam nga tey dama leen di gërëm yéen ñi invité ñu. Suñuy ñoo bokk génération, suñuy morom ngeen. Pare di gërëm waa Sunugal 24. Parce que gis nga li ngeen di def nii. Tey su ko animateur yëpp comprendre woon di ko def, musique bi day dem kanam.
Dëgg la.
Moom loolu lañ naan les hommes qu'il faut à la place qu'il faut. Bëri na tey ñu yor micro di wax.
Di animé dañoo war a jàngiwaat wala ñu dem gëstu jiwaat. Parce que xamul tax. Musique lañ wax te Youssou Ndour nee na musique amul frontière. Mais ñu ñoom animateurs yi seen jëm bopp, da nga ciy gis ñoo xam xam nañ ni lii original la, lii mën nañ koo liggéey ba mu gën ba mu doon original. Mais non, dañuy jël faux teg ci kaw, jël original dugal ci suuf. Mën nga da ngay déglu benn rajo, ñu jël benn morceau di ko teg suba ba ngoon, di ci woo ku naan diw may ma xaalis, diw nangam, diw nangam, diw nangam, diw nangam, teg fa benn nit muy wax loolu te kii wax amul xam-xam.
Dëgg la.
Xam nga yéen bi ngeen toogee fi bi ñuy wax boobu ba léegi, malgré ay jeunes la ñun ñëpp, mais xam-xam la ñuy wax.
Dëgg la.
Tey mag bu ko déglu dina xam ne xale yii li ñuy wax nangam nangam.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg wax, mais da ngay gis koo xam ni day loolu tam patron presse yi am nañ ci part de responsabilité. Même musiciens yu mag yi dañu war a wax.
Dëgg la.
Xam nga tax ñu war a wax bu ñu naan musique bi dañ ko war a defal assise nationale. Xam nga tax ñoom ñu war a wax mooy am na loo xam tey bu njëkkoon Afrique, Sénégal bokk am nañ ténor yoo xamante ni bokk nañ ñi gën a téye musique Afrique. Te daawuñu def clip bu vulgaire, daawuñu wax wax bu vulgaire. Baaba Maal, ay Youssou Ndour, Omar Pène, ay Thione Seck, Ismaël Lo, seen clip yi loo ci seetaan ba léegi da nga koy seetaan doo rus.
Dëgg la.
Nga xoolal clip yu bees yi léegi. Mais maliens yi dañoo am culture, moom lañ téye. Sëñ Ngañ mi ngi koy wax pour ki dem Inde yi, ku leen dàq musique ci àdduna. Cinéma ku leen ko dàq. Doo leen gis ñu sol yenn yi.
Dëgg la.
Te seen musique mi ngi dem. Mais originalité bi lañ téye. Fii Sénégal am nañ ay bagages. Mais souvent am na animateur yoo xamante ni man nag samay kii bëgguma di wax kenn lu ko metti. Ñoom dañu war a defiwaat formation. Ba pare am na waykat yoo xamante ni dañu war di gën a dem jàngiwaat. Comme musiciens yi. Moom laay way ci sànce sol yére bu rafet te amoo xam-xam, maanaam li ngay way mu wóor la leen yow ba lii ngay way boo demoon Tanzanie mënoo ko way.
Dëgg la.
Boo demee Amérique am na communauté sénégalais yu fa ne. Nga dem Italie, France, yooyu yëpp am na fa. Mën nga fa dem nekk ci benn salle boo xam ay sénégalais fa ne di way, ñëw ne dem naa tourner. Mais sa bopp ngay nax.
Dëgg la.
Sama maam nee na ma nax sa bopp tuuti doy na ci. Mais tey ñun musique bi ñuy def xam nañ ni fond fin du pays wala du monde boo ñu fa yóbboon dinañu def lu dugg ci nopp nit ñi.
Dëgg la.
Parce que do ré mi fa sol la benn la. Musique langue universelle la. Bu ñu naxante.
Dëgg la.
Yenn animateurs yi ñooy nax yenn waykat yi. Yenn waykat yi ñooy nax seen bopp. Ba pare di nax seeni fans. Da ngay dem mujj nga xeewi naan dañ maa liggéey. Fekk musique bi nga doon def mouchoir à jeter la. Baaxul.
Dëgg la.
Mais ñoom duñ ko wax musiciens yi. Yaa ngi dégg, ba pare yenn musiciens yi mag yi dinañ bëgg a wax. Mais boo wéetee ak ñoom lañ lay wax, mais dañuy ragal a wax parce que boo waxee am ñu génn ci internet bi di la saaga.
Dëgg la.
Te fekkee lu ñuy defar la. Maanaam dañu war di waxante dëgg. Da ngay gis musicien boo xam day jouer benn booy jàkkaarloo jouer ba pare ne ko kër gi tooñ nga fi, mais yow en tant que musicien boo leen naan booy dañuy font rek. Mais xoolal loolu.
Dëgg la.
Mu wër na kon ñi ngi nax kii. Dana woy ba xëy màgget toog mer.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, maanaam da ngay nekk musicien, man maa ngi nii musicien la, mais damay liggéey. Parce que xam naa ni am na lu yenn waykat yi di def xalaatuma ko def suma àdduna.
Dëgg la.
Parce que taw ba saxal mbaa ma sulli la.
Dëgg la.
Da ngay def léegi di am weccet sa waa koñ, comme équipe nawetaan ngay mer rek, sa waa koñ ñoo lay faral nga dem jël coupe. Mais jël coupe du wëy.
Dëgg la.
Bis day ñëw nga yaa des hauts yaa des bas, da ngay bis day ñëw benn équipe jóg. Mais da ngay wàcc. Mais man musique bi may def mais doo wàcc. Moom la kii Moussa Ngom naan artiste bu fonkee liggéeyam du daanu.
Dëgg la.
Bu la kenn xamul da ngay gañe.
Dëgg la.
Lu garaaw laa lay wax, bu la ñëpp xamee da ngay gañe. Pape Cheikh ba léegi li ñuy bokk nañ ci artistes yu ëpp li ñuy jouer Sénégal.
Dëgg la.
Effectivement.
Parce que musique bi ñuy def la.
Dëgg la.
Yoro Ndiaye noonu, Carlou D noonu, ñeneen ñi, Fada Freddy ku ko dàq way Afrique, waxuma Sénégal, Afrique. Afrique ba mu daj Sénégal bu ñu xamoon way dëgg. Fada Freddy dañ koy jël teg ko ci kaw.
Dëgg la.
Defaluma dara. Mais damay wax dëgg te Yàlla tax.
Dëgg la.
Tey boo ne waykatu mbalax, Pape Diouf dafa mën a way. Il chante trop bien. Wally Seck mi ñuy wax dafa mën a way. Parce que Wally dafa am justesse. Ba pare ma koy wax pour yeneen ñeneen ñi nga xamante ni ñi ngi wax te comprendre ñu. Wally am na justesse. Ba pare baat bi am na ndeysaan, ba pare du xaacu. Te way wax la. Way ndongolo wax na ko, wax bu ñu neexal la. Way da ngay way ci suuf.
Bu laajee nga def ay harmonie yu nice, nga yëkkati sa voix, def am loo def, ñëw delluwaat. Musique, ñun xamuñu ci dara, mais soo koy gëstu da ngay dem mujj da ngay comprendre. Xoolal Youssou Ndour fi mu woyee.
Dëgg la.
Ñu bëri comprendre, mais c'est très rare mu yuuxu, mais dafay baax tam. Musicien tey technique bi nga toog nii gis.
Libaas.
Libaas di def ay affaire, mais lii da lay woon lii da ko jàng.
Dëgg la.
Yéen li ngeen di def nii da ngeen ko jàng. Parce que ba avant ñu toog, professionnalisme mooy da ngeen dañoo def briefing. Ngeen di wax, maanaam da ngay wax ak nit mu xam ni kii comprendre na li mu bëgg a def.
Dëgg la.
Mais léeg-léeg nga gis ay affaires yoo xam ne da ngay xam ni fu kii dafa war a jàngiwaat.
Dëgg la.
Te pourtant Sénégal yëpp a nga koy jox loxo naan moo dàq animé Sénégal. Mais en tant que musicien da ngay toog xool ko mu def ay affaire, nga xam ne kii warul toog plateau télé di wax.
Dëgg la.
Effectivement, lu leer.
Mais loolu tam ñun, maanaam ñun jeunesse bi, am nañ ci part de responsabilité. Mais dañuy topp politiciens yi di leen wax lu ne, di kërëb kërëb, te politiciens yi bariwuñ ci Sénégal. Population bi moo leen ëpp. Dafa bëri ñoo xam maanaam ñun dañuy topp ay commentaires yoo xam, mais ci domaine bu ne dafa am ñoo xam ñoo war a wax. Ñooñu bu ñu jugee wax, tubaab yi tey mën nañu fooye lu ne, mais am na affaire yoo xam ne duñ ko fooye.
Dëgg la.
Man gis naa li ma gis ci ay musiciens yu ñuy defal fii ay ket ak ay téléthon. Te xoolal wala artiste comédien wala ñeneen ñi siiw. Ñoo ëpp li ñu defal lool, mais bëri na artistes yoo xam kenn xamu leen. Ñoo ëpp li ñuy voyage. Kër yu rafet yi ngay gis ñoo ko moom. Ñoo moom studio yi. Parce que bi ñuy def ak bi ñee di def bokkul.
Bokkul, dëgg la.
Léegi nga xool bi ñee di def lañ gën a valoriser, te ñee sax ñooy taxaw ñu leen defal téléthon.
Dëgg la.
Kon bu ñuy def dañu war a xoolaat lan la. Mais ñun Sénégal ay africain lañ comme yeneen africains yi, mais ñun défaut yooyu lañ am. Léeg-léeg dañuy nëbb dëgg di fësal leneen. Musique bi yëpp loolay problème.
Ndeysaan.
Aïcha,
Loolu moom vraiment xam-xam la vraiment, ba tax na bu ñu ko toppee sax daanaka mën nañ ci wax fii ba suba vraiment.
Vraiment.
Ànd ak ki nga xam ne moom lañ naan Abdou Khouma moom loo ciy teg, parce que tamit mu ngi toll nii moom.
Waaw Aïcha, mi ngi noonu. Saa su nekk ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di la wane macha Allah, waxtaan bi am na solo lool, ndax xam naa ne bu ñu ko toppee duñ fi jógee. Waaye tamit dañuy wéy bëgg di leen bëggal, ndax saa su nekk rek spécial Tamxarit la ñuy wax, te bëgg nañ yéen ñi nga xamante ni yéen a koy seetaan ngeen ciy jëlee xam-xam, waaye tamit seen xol di féex. Dañuy ñëw si nag li nga xamante ni moom mooy morceau bi. Mu ñëw di defal benn morceau si suñu yaay. Xam nga, defal ñu benn morceau si li nga xamante ni nag mooy toor kàlla téléspectateurs yi nga xamante ni bëgg nañ seen yaay. Yéen ñi bëgg seen yaay, yëkkati leen seen loxo, ànd ak ki nga xamante ni mooy Abdou Khouma. Abdou Khouma, ñu ànd yow nga defal ñu li nga xamante ni moom mooy benn son si suñu yaay booy.
Taajaboon wala suñu yaay?
Waaw, après la ñuy tëjee.
Taajaboon Taajaboon moom la ñuy tëjee.
Jàllee divertissement, après moom la ñuy tëjee, wàcc ak moom plateau bi.
Taajaboon la ñuy tëjee.
Waaw, moom la ñuy tëjee, waaw.
Kenn du la yendoo jiin nga jox ko loxoy neen. Malick Mbengue Njaay nan ñibbi Saraba. Yaay su matee yaay, bëccëg lay dox. Yaay su matul yaay, guddi lay war xaja di ko mbaw. Oh, Ndey Njaay mat nga yaay, sama yaay booy, yaay booy dundal. Fonkal yaay ñetti yoon, xadis la. Moomoo soo amee sa yaay nanga ko teral. Yaay moo daan boot, yaay moo daan nampal. Fu sa yaay jar nag yow foo xam ni soo goree war nga koo gërëm di ko ñaanal. Libaas ku màgg fay.
Bu màggee di nga gërëm mbaa nga xarab. Abdou dafa màgg di gërëm ndeyam, lii leer na. Nanu fonk sunu cosaan, def ko ni ndox ci ndaa, suñ mare dëngal naan mooy doole ndaana. Démb moo tax nu naan tey ni démb ëpp naa fàtti. Fi ñu jaar ak sunu yaay buñ ko fàtte, lii démb la, man duma ko fàtte. Nanu jël li fi maam woon, bañ a fakkatal cosaan. Cosaanu Sénégal kenn du ko rootaane. Sunu gaal mooy Sénégal 24.
Ndeysaan.
Topp sa yaay liggéey na ngir sàkkul boppam, Yàllaay sàkk njiit. DG, sa yaay dala ñaanal, sa yaay daa liggéey sa kër baay. Xam ngeen ku nu woo, topp lanu woo. Woo ngeen gor, woo jàmbaar, woo bete bete, woo ku ndeyam gërëm ak fameem. May way doom ju ci fonku ndeyam, gërëm naa la. Ñu sant sunu yaay, jigéen moo jur ilimaan. Ku fi baax jigéen a yaayam, Rasulilaay, Aminata yaayam. Mam Jaara bu so Poroxaan, ma fa wadd wele moo jur Alaaji Maalik. Tey ma way sama yaay, may Jaañ Dembaak, Tabare Jaañ Dembaak, ma Farba Yaasin Gaañ, gànjool gànjool bi ndey soxna Njaay. Yonent bi nee na fonk leen seen yaay ñetti yoon, teg ci sa baay. Góor mënta fay jigéen, magasin Yàlla li mu def ci jigéen bari na. Xanaa xamoo wasin ak boot ak nampal la góor mënul. Kenn du la yendoo jiin yaay nga jox ko loxo yi ne Malick Mbengue Njaay nan ñibbi Saraba. Démb moo tax ñu naan tey ni démb ëpp naa fàtte. Fi nga jaar sa yaay bul ko fàtte. Li démb la, man duma ko fàtte. Fonkal ndey ak baay, fonkal ndey ak baay. Su bëggee lu baax ay bu leen fàtte. Ku du fàtte yaayam, moo du fàtte yaayam. Libaasa laay du fàtte mama. Libaasa laay jaaraama yaa faati laay.
Ak Mansour.
Mansuur borom daara ji. Yaa ndey ja, yaayu xadee baax ay sama yaay jee. Yaay gërëm naa la, yaay sant naa la. Yaaya booy, yaay dundal.
Ndeysaan.
Ayca, mi ngi noonu, saa su nekk yaay dundal, ñu koy may suñu yaay bu baax a baax a baax a baax, waaye tamit ñu koy may yaay yi nga xamante ne ñoom ñoo baax. Ndeysaan, yaay ju baax dafa am solo, waaye tamit ndey ju sonn dafa am solo. Ba tax na ñu koy may yéen téléspectateur de Sunugal 24, yéen ñi nga xamante ne yéen a baaxoon di ànd ak ñun ci xarala gi. Ah, tubaarkàlla, daanaka émission bi nag commencé, ah, l'émission der à sa fin. Tubaarkàlla, bu fekkee da am kàddu goo ci sànni rek.
Dëgg la, dëgg la, am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax, parce que vraiment son yaay bi am na solo trop, macha Allah, ba tax na am contentement di ko may képp koo xam ni Yaay nga di la jaajëfal, di wax ni amuñ seen fay yéen yaay yi vraiment. Tey bu ñu demee bañ tette ñu tollu macha Allah nii, grâce à suñu yaay la macha Allah. Du ko defee ñu laaj koy projet après ñu doog a dugg moment de divertissement daal di tëj ak taajaboon bi.
Ayca Abdou, mu ngi noonu, li ñuy daal di wax rek moom mooy instant bi lan mooy say projet, ci lan ngay waajal?
Waaw, projet yi maa ngi ci bu baax. Parce que Covid bi sax moo ñu xawoon a téye tuuti. Mais ñoo ngi waaj pour def benn événement bu mag. Xam naa du yàgg dara, mois de novembre lañ ko bëgg a def.
Incha Allah.
Parce que mus naa def benn affaire. Mais bii dama ko bëgg a def mu nekk affaire boo xamante ni affaire bu jaar yoon lay doon. Benn genre concert boo xam ni day nekk sous forme de dîner quoi. Mais dama bëgg invité autorités yi nekk Pikine yëpp. Parce que man awma xaaj ak seen. Maire de la ville Timbo dama koy invité. Su invité suñu maire yi Laye Diop, madame la maire. Moo koy nuyuwaale Fatou Ndiaye suma jigéen. Ak monsieur le maire Pam Ndiamé. Ak suma frère yi ñoom Habib. Adnaan Waly Ndiaye. Lay kan ñëpp di leen invité. Képp ku autorité ku ne Pikine, ginnaaw raay, Parcelle, fépp. Di invité waat kii Daouda Ndiaye. Suma benn collègue la, suma xarit la, di politicien bu mag moom tamit nekk biir ginnaaw raay. Ak Pape Sissoko, doomu ndey Babacar Niass. Ma leen invité ñëpp ak waa xéewal gi Bilal. Moom suma grand la di jàpp ci affaire yi. En tout cas daal projet boobu ñi ngi ci. Jàpp nañ ko lu yàgg nag, mais comme affaire yi moom da nga ciy ne. Léeg-léeg ak manque de moyens yi léeg-léeg day jouer. Lii moom ñu koy def di ñaan ginnaaw raay ñi fa nekk ñëpp. Muy ñoom Pape Ndiaye grand yëpp ñëw jàpp ci ak waa centre commercial bi ma ne. DG bi Bira Balla Thier Khalifa Ndiaye mu nga xam moo sapoté ñëpp. Ñëpp ak suma staff bi may àndal ñoom Vieux Dia, monsieur Si Sidi. Gaa yëpp rek.
Woo nga ñëpp daal.
Waaw, woo ñëpp rek.
Ku lim juum.
Ku lim juum waa. Ñu ñëw jàpp ci affaire yi parce que bëgg te boobaa yéen tam dama leen invité ngeen ñëw.
Ñu ngi ci biir moom sa
Waaw, parce que bëgg naa ngeen jàpp ci bu baax.
Voilà.
Waaw, ñoo ngi ci di kërën kërën gi daal. Bëgg a boole suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm. Def ko, bëgg nañu réaliser waat beneen clip.
Incha Allah.
Ba pare nekkaat ci projet album. Ak professeur Daouda Ndiaye tam ñu ngi koy woo.
Waaw.
Moom doomu ginnaaw raay la et puis mi ngi ci affaire yi.
Macha Allah, loolu am na solo moom vraiment di la jox kàddu gi.
Ayca, mi ngi noonu, saa su nekk rek dañuy ñëw ci li nga xamante ne nag moom mooy cëppaandaw émission bi, ndax nee nañ émission bi ñetti pàcc yi la rek, waaye nag dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy moment de divertissement, moment de divertissement ak Fou Guéry, ñu dem te ñëwaat. Ayca Fou, dama lay bàyyi nga waxtaan ak ki nga xamante ne nag moom mooy sa invité kii nga xamante ne moom Abdou Khouma, ngeen waxtaan incha Allah moment de divertissement.
Ayca, mi ngi noonu, lii moom daanaka question réponse lay doon. Tey jii bu ma laajoon Abdou Khouma lan mooy habillement am, yëre tubaab wala yëre wolof ngay gën di sol?
Waaw, ñaar yëpp dama koy sol. Mais léeg-léeg daal yére traditionnel damay neex quoi.
Ok, yëre traditionnel.
Waaw, bu simple rek, mën na simple rek.
Na simple quoi.
Waaw.
Te lan mooy sa plat préféré?
Waaw, ceebu jën bu weex.
Ceebu jën bu weex.
Bu am ay bagages quoi. Waaw.
Mais tey jii lan nga mën a togg?
Lu ma mën a togg? Waaw, wax nga mbir nag. Waaw, daan naa toggantu de sama yaay léeg-léeg bu affaire yi cóolee. Mais daal xam naa ni daal soom bi moo gën a yomb. Damay bañ nga togg loo ma bis. Ne ma yaa waxoon mën nga nangam.
Wax nga dëgg de. Tey jii ma laajoon xarit ak mbokk boo ci taamu?
Xarit ak mbokk. Pour man nag sa xarit sa mbokk la.
Ok.
Man noonu laay dundee.
Sa xarit.
Man moom moo tax souvent bu ma nit waree day metti trop ci man.
Dëgg la.
Man bu ma la xasee def xarit, non, amul kuy taxaw naan ma kii nangam nangam na déedéet, man sama xarit mooy sama mbokk.
Dëgg la.
Sama mbokk mooy suma xarit.
Sama xarit.
Noonu la man ki ma bokkal ndey ak baay ak ki ma xaritool. Non, mënoo leen xàmmee ci man.
Dëgg la.
Sunu kër du ma fa lekkee, du ma fa añee, du ma fa du ma maanaam. Est-ce que xam nga toog naa ay at weeru koor bi passé laay soog a toog suñu kër woor fa weeru koor ba mu jeex di fa ndogoo chaque jour. Man marché maa ngi man tooguma. Dama nekk ni koo xam nii nii laay def nii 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 nii. Léegi yow boo melee noonu nag da ngay dem ba mujj gi yow. Dootoo nekk nit koo xamante ni sa kër nga ne. Maanaam ñi ngay dundal yow ñooñu ñooy say ñoom say ñooy say homme de confiance.
Homme de confiance.
Tey su ma la xasee wóolu wóolu naa la.
Man awma jot bu ma nit di wax ci ay comme nga ñëw naa ma fu nangam, man nekkuma foofu sax, man guitare gi business.
Yaa ngi sa bopp.
Est-ce que man yu bëri sono lu ma daal man.
Dëgg la.
Li may dundee nii laay dundee.
Ok.
Eh barke Mouhamed.
Ayca, mu ngi noonu.
Léegi su ma la laajoon xol ak xel, boo ciy taamu?
Xol ak xel. En tout cas demee xel day gën demee xol. Parce que lu bëri, erreur yu bëri am ci àdduna, demee xol moo ko indi. Parce que dañ ne xol mooy bëgg, mais est-ce que xam nga ne xol sax balaa moo bëgg ci xel lay jaar. Léeg-léeg maanaam li ñu naan l'appétit venait en mangeant, mais mbëggeel miineel la quoi. Mais demee xol nag moom tamit souvent day moo indi erreur yëpp de, guerre yi am ci àdduna bi sax demee xol la.
Dëgg la.
Man de xel laay jël.
Xel ngay jël. Marié wala célibataire?
Ba xam da.
Da ngaa marié nga fi mu doon nii wala célibataire nga?
Waaw, boobu def nga mbir nag. Waaw, non, amaguma soxna nag, mais maa ngi si. Ah, bëgg naa ko quoi, parce que soxna moom, man li may wax tam. Fi mu toll nii fenn rek laa toll, te loolu laay wax Yàlla, Yàlla ma Yàlla tànnal. Soxna moom foofu laa toll, na ma Yàlla tànnal.
Góoru wenn jabar wala góoru ñeenti jabar?
Non, waaw, ah mais àdduna bi nag moom, boo dee jullit moom, boo nee benn jabar tam. Après jigéen ñi ay ree nga leen def, da nga naan ñeent.
Waaw, ñeent.
Waaw, boo nee ñeent ñu ne kii ku dëggu la.
Ndeysaan.
Waaw, ëllëg lu am ñu xam ne loolu la.
Dëgg la.
Mais man moom am naa aawo nii moo ndekk.
Guitare gi.
Waaw, léegi su ma amee keneen ku bëriwul coow quoi.
Waaw.
Man damaa bëri coow, damay bavarder rek. Léegi boo amee koo xam nag moom dafa xaw a waaw.
Waaw.
Après balance bi day kii quoi.
Dëgg la, wuute nga ak moom mi nga xam ne moom góoru benn jabar la moom mooy loolu. Tey jii man laajoon nga wax ñu histoire bu la gën a marqué sa àdduna, ban moo la gën a marqué?
Il faut yow garaaw nga de. C'est lu ma gën a marqué suma àdduna. Mais loolu doy na waar ah. Maanaam lu ma gën a neex wala lu ma gën a naqari?
Lu gën a naqari.
Naqaree lu la ci gën a marqué trop ba nga xam ne mooy loolu.
Man nag man damaa dund ci àdduna loo man li ma neex ak li ma naqari, est-ce que ah xam naa daal jour bi ma njëkkee am guitare moom neex na ma.
Waaw.
Jour bi ma njëkkee téye suma guitare.
Kontaan nga.
Waaw. Non, jour gàmmu la. Moo tax ma xam Yàlla na ci def barke. Jour gàmmu la ma ko jaas jox. Ma jël ko. Sama benn rakk doon jàng Masata Touba kan, Yàlla na ko Yàlla gën a wéral. Mooy ngeen may nuyuwaale sama benn grand Ndiaye Cissé ak comment dirais-je Baba. Waaw, ñoom foofu lañ ci ginnaaw raay, ay borom daraja lañ, ay nit ñu baax lañ. Man nag kenn ba kenn mayu ma dara. Mais damay gërëm nit rek parce que dama la war a gërëm quoi.
Ndeysaan, loolu am na solo.
Jour bi ñu ma joxee guitare bi ma jugee bi ma ñëw, guitare bi sama dënn laa ko teg di nelaw ak moom.
Ndax mbégte.
Waaw, jour boobu moom jàpp naa ni daal kontaan naa quoi, parce que nee naa lii. Non, man mën naa ci jaare pour suma àdduna, suma life neex. Jour bi ma amee place neex na ma. Mais jour bu ma njëkkee def, jour bu ma njëkkee am guitare moom, xam naa ne bokk na ci jour yoo xam lu mu gaaw fàtte ko.
Fi neex na la trop. Ayca, mi ngi noonu moom, loolu am na solo trop. Bu ko defee ñu tàggatoo après daal di tëj ak guitare bi nga xam ne moom la ñuy wax ci taajaboon bi.
Waaw.
Daal di wàcc ak moom plateau bi.
Ayca, mi ngi noonu, saa su nekk ah loolu moo doonoon li nga xamante ni mooy moment de divertissement. Ah tubaarkàlla, ñu si doon ànd ak ki nga xamante ni muy Fou Guiri ak invité mu. Waaye nag dañuy ñëw si li nga xamante ni nag mooy tàggatoo bi. Taajaboon bi moom mën nañ ko bàyyi ñu tàggatoo ba pare wala mën nañ ko bàyyi mu daal di ah.
Ayca, wéyaleel bu la neex rek.
Ah, ñu bàyyi ko mu wéyale.
Waaw.
Ah ayca, dañuy ñëw si li nga xamante nag mooy taajaboon bi. Taajaboon bi nag ñu ngi koy may téléspectateurs yi, yéen ñi ngi baaxoo dañuy seetaan nag.
Nga damaa bëgg nga dugalaale ma Séeri Aminata.
Waaw.
Mansour. Waaw.
Ayca.
Waaw, may gërëm samay maam.
Taajaboon bi.
Waaw. Géy Kànji.
Ndeysaan.
Sama maam moo ma yar.
Ndeysaan.
Mooy gërëm bu baax. Di gërëm suma maam Biram Sall bu baax a baax. Di ñaanal njooma. Di gërëm sama mbokku papa yëpp ñu sant kan ak sama mbokku yaay yi. Ak waa centre commercial bi nga xam fa laa ne, sama gaay yi ma bokkal ndekk ci kaw ñëpp. Taajaboon dañuy taajaboo taajaboon dañuy taajaboon.
Wee ci kaw daanu ci sëru. Mu ni la ndegam juli nga. Mu ni la ndegam wóor nga. Taajabo sora dañuy taajabo. Góoru ami taajabo dañuy taajabo. Walay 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 Abdou Jamba ñaari malayka la ci kaw lay jóge daanu ci sëru. Muy la ndegam juli nga, mu ni la ndegam wóor nga, mu ni la ndegam jàmm nga, mu ni la ndegam wóor nga. Sunugal 24 ah déwénati Sénégal yaay Sunugal 24 moo leen di déwénati ci at mu bees mi tey jii dañuy taajabo ah DG Top mi ngi leen di déwénati Sénégal Sunugal 24 Sénégal ñu ngi leen di déwénati beneen yoon. Mu ni la ndegam julli nga libaas, mu ni la ndegam wóor nga, mu ni la ndegam julli nga fu ndegam wóor nga amomo ndegam julli nga soora ndegam wóor nga. A déwénati Sénégal Sunugal 24 déwénati taajabo bonne année, bonne santé à vous-même. Top mooy le PDG di leen ñaanal ah bu déwénee Sunugal jëm ca kanam. Guddik taajaboon ñu bombu cere yi, góor ñi sol marinière, jigéen ñi solu ay caaya, ñuy bége di taajaboon ho ho ak waa Sunugal 24 di taajaboon. Walay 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 walay.
Ayca mi ngi noonu, saa su ne contentement dañuy taaja boon mu doon loo xamante ni moom moo doon cëppaandaw émission bi. Torkalla macha Allah, ñu am contentement bu baax a baax a baax yéen ñi nga xamante ni torkalla macha Allah yéen a nekkoon ci xarala yi, waaye tamit yéen ñi doon suivre via li nga xamante ni mooy YouTube, waaye tamit yéen ñi doon suivre via li nga xamante ni mooy Instagram, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen wax ni wéy leen di abonné li nga xamante ni mooy suñuy plateforme digitale yi. Torkalla macha Allah, mi ngi noonu, noonu la fi demee woon. Loolu nag moom mooy taaja boon bi. Ah moom lañ doon tëj ayca foofu mi ngi noonu.
Ayca am mbégte ak contentement bu baax saa su ne ni ñu leen koy waxee rek ci macha Allah bis bi nga xam ni moom lañ naan tamxarit, vraiment di leen wax yéen ñi nga xam ni njaayeen yeeg ñoom seen biir yi baaxul, ngeen def ndànk ci tere bi. Macha Allah, waaw mi ngi noonu, am mbégte ak contentement bu mag a mag ànd ak yéen ci biir site bu mag bi di dundandoo taajaboon bi macha Allah. Bu ko defee ñu wàcc suñu naataangool bi tàggatoo, bu ko defee ñu daal di tëj émission bi.
Waaw, Père Ismaïla Lo ñu koy gërëm, di ko sant parce que moom moo def lii.
Tey ñoom wane nañ bon voie bi quoi. Maanaam pour ñu xam ni tam affaire bi lii la quoi. Rafetal nañ aar, man ñoom dama leen bëgg. Mun nañu way seen morceau yi, morceau it la, da nga koy jouer, nit ñi di kontaan, nga koy way yow di kontaan. Lépp jàmm quoi. Di ñaan artistes yu mag yi fi nekk yëpp ñu dund, di jaale Waly, sunu papa Thione Seck bi gaañu. Parce que projet bi mu tegoon, man mi wax dëgg fa Yàlla damay wax woon nañ ma. Waaye yëgal nañ ma ko di moins. Mais moment boobu dafa fekkoon ma nekk ci ay bagages. Dama nekk nit koo xam ni. Waaw, lu bëri mooy loolu quoi. Bi ñu ma ko waxee, moment boobu dama nekkoon ci ay bagages. Waaw rek laa wax, mais après mujj moon dem, mais ma koy jaale di ko bigoo. Yéen waa sunu gaal daal, man sama xol seet na ci yéen. Artistes yu ndaw yeeg. Par artiste bu ndaw amul, mais talent caché ñëpp na ñëpp di ñëw fii.
Waaw, macha Allah.
Na ñëpp di ñëw fii ba pare affaire yi yu mel ni luy jàppale jeunes yi. Na ci nit ñi gën a concentré wu que lii jàppale ku dul jeune. Parce que jeune mooy avenir u réew.
Effectivement.
Na jeunes yi góorgóorlu di abonné ci chaîne yi nga xam ne ñu ngi jàppale jeunes yi. Ñi ngi wax lu am solo, bañ a focus ci affaire yoo xamante ni dañuy def ay émissions yoo xamante ni léeg-léeg da nga koy déglu mu yàq xale yi. Mais man kontaan naa, man daal loolu laay wax.
Ayca, mu ngi noonu, macha Allah, fu sa kàddu gu mujj.
Ayca, saa su ne nu mu leen koy waxee chaque jour rek, amaan mbégte ak contentement bu mag a mag ànd ak ki nga xam ne moom lañ naan Abdou Khouma, vraiment di am mbégte bu baax a baax di ci niñ ko doon dundee tey ci tamxarit bi, di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal chéri Aminata muy macha Allah Mansour le grand monteur, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di bëggee ki nga xam ne moom lañ naan le grand cameraman, ñu naan ko libaas bi nga xam ne day pivoté fi ne, di jaajëfal waa borom kër gi yëpp, di leen wax bonne année. Comme que ñun jullit yi bi mooy suñu at bu bees, vraiment di jaajëfal le PDG Top man, di jaajëfal Mahfous ba ci grand Tafa, ñu ngi jaajëfal bu baax a baax, di leen bëggee, di jaajëfal Sénégal, di jaajëfal àdduna, di leen wax am nañ mbégte ak contentement te ma bañ a bokk ci liste bi nga xam ni moom la borom bi di bind tey.
Ayca, mi ngi noonu, saa su nekk vraiment di am contentement bu baax a baax a baax a baax, yéen ñi nga xamante ni yéen a nekkoon ci xarala gi, waaye tamit yéen ñi nga xamante ni yéen ñu doon suivre tubaarkàlla, mu mel ni mi ngi noonu saa su ne, waaye tamit di la jaajëfal bu baax a baax disponible bi nga xamante ni moom nga disponible ànd ak ñun si suñu plateau bu yanji bi nga xamante ni Sunugal 24 tubaarkàlla moom mooy plateau bi nga xamante ni moom la Sénégal di suivre nag. Waaye nag di wax saa su nekk rek, comme li foo di wax rek, Yàlla nañu Yàlla boole si ñi nga xamante ni ñoom ñooy fekkee déwén, waaye tamit di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ni at mu bees mi ci atum jullit mi Yàlla na doon at moo xamante ne tubaarkàlla macha Allah at mu neex la, waaye tamit at mu sawaan baawan la. Dañ leen di jaajëfal ba beneen yoon seen téléspectateur, ba beneen yoon incha Allah, jaa ngeen jëf, mi ngi noonu.